Mi ko fi wàcce woon di borom Touba, di suñu borom subhaanahu wa taala, jël ko may ko borom Touba. Weeru koor wi nga xam ne itam suñu borom moo ko fi indi, nañu kutiba alaykumu siyaam, mu jël koor ak lépp may borom Touba. Kon mel na ne weer wi moom weeru sëriñ bi la, guddi gi guddi sëriñ bi la.
Waaw, jërëjëf. Ni nga ko waxee noonu la amee. Xam nga alxuraan moomu nga tudd, Sëñ Abdou Lahad, fu mu mas a traversé, wala lu mu mas a traversé, wala ku mu mas a traversé, kookaa gën ca ñam ko bokkal. Waaw, weeru koor la wàcc, weeru koor moo gën ci weer yi.
Ci weer yi.
Ci laylatul xadri la ñëw, laylatul xadri moo gën
ci weer
ci guddi yi. Jibril moo ko transmettre Sayyiduna Muhammad, moo gën Ci malaayika yi.
ci malaayika yi.
Ci Sayyiduna Muhammadu rasulullahi la wàcc, moo gën ci yonent yi. Alquran mooy li nga xam ni fu mu mas a traversé foofaa gën, lu mu mas a traversé loolaa gën. Noonu la alquran toll. Weer wi moo gën ci weer yi, guddi gi moo gën ci guddi yi. Damay faral nag su may wax ci laylatul xadr, may wax ni guddi gi gën ci guddi yi valable na mu doon guddi bis bi gën ci bis yi, ci ni nu Sëñ Tubaa indile. Sëriñ Tubaa moom ci forme bi mu ñu joxe laylatul xadr mooy laylatul xadr guddi àjjuma lay doon ci at mu nekk, selon ci bis bi ñu ci la ñuy jàpp laylatul xadr. Selon bis bi weer wi feeñee ci ñun rek, Sëriñ Tuubaa ci la ñu génneel laylatul xadr. Moom mi nga xam ne nag moo ñu génneel laylatul xadr ci forme boobu, na ngeen xam ni moo waxoon ni Yàlla moo ma jox xam-xam yi nga xam ni dañoo nëbbu. Moom Yàlla mii sama jàngalekat, mii sama enseignant, yaquudu ulumal xaybi rabbi Muallimi.
muallimi.
Laylatul xadr bokk na ci ulumal xaybi.
Dëgg la.
Xam-xam bu nëbbu la.
Dëgg la.
Mu waxaat ni waaytu uluman naafiatin, yankee walal nañ ma mbooleem xam-xam yi am njariñ, naafiatin bi lafzi kun. Yàlla dañu kun rek xam-xam bu am njariñ dugg. Bu fekkee xam-xam bu am njariñ am na nag, laylatul qadri mooy xam-xam bi gën a am njariñ. Ndax benn bis bu fekkee dañoo wax ni wecc na lu ëpp junniy weer, te xamoo ñaata yoon la ko ëpp, ndax Yàlla dañuy xayrun min alfi sahri rek. Xamoo ñaata yoon, bu neexee Yàlla mu ëpp ko 20 000 fois. La Seera Faal ni woon ca wala zikrulaay akbar, ni adoom akbar yi Yàlla doom aadama mënu koo xayma, maa nga ca la Yàlla ni akbar ba ëllëg. Waaw.
Waaw.
Xam nga daa am lu ko jiitu. Fa aqimi salaata inna salaata tanha
anil fahshaai wal munkar.
Wala zikrullahi Seera Faal taxaw foofu ni adoom akbar yi Yàlla doom aadama mënu koo xayma.
akbar. Waaw, dëgg la de.
Akbar yi Yàlla doomu aadama mënu koo xayma, maa nga ca la Yàlla ni akbar, daal di dem toog ca zikrullah moom. Ba foo ko yuuxoo ci dënd sax, xel yi ci moom lay dem. Fi mu toll nii liggéey ci lu ci kenn deful, am ci lu ci kenn amul, moom maam Seera Faal. Loolu nag moom laay indi ci laylatul xadri xayrun min alfi sahri. Yàlla dañu xayrun min alfi sahri, mais waxu la ñaata yoon la laylatul xadri gën junniy weer, te bu neexee Yàlla mu gën ko junniy yoon.
Dëgg la de.
Parce que noonu la Yàlla toll.
Te alfu sahri mooy 83 ans yu teg.
Waaw, alfu sahri buñ koy ñun buñ ko calculer day dem ci 80 at ak lu teg, te ñu ëpp ci ñun suñu xeet ñu ci bëri duñ dund lu ëpp 80 at. Nga fekk ko benn yoon màggal ko, su fekkoon rek dafa yem ci 83 at, waaye jar na màggal ko, ndax xamoo ndax yow di nga am 83 at yow.
Waaw.
Ñu ni la moo ko gën. Kon fekke ko Yàlla boole ñoog Seex Ahmadou Bamba mi mu xamal li nëbbu, mu wax ñu ko. Boo demee ca xasidaam nga mu tàmbalee duunaka yaaman laylatul xadri tarum nazman ata fi ma xaka ahlul ulum qad aqbaru bi annaha takunu. Sëñ Tuubaa nee na gaa yu baax yi ñoom ahlul ulum, boroom xam-xam yi, qad axbaroo, xibaar nañ ñu ni bi annaha takunu, moom laylatul xadri dina nekk fi nisfihil axiri istabin, ci xaaju weer wi bu mujj. Loolooy li leer, lii la Sëñ Tuubaa wax.
Ba muy wax ba tolloog alxamis, daf ni wa in yalux yawmal xamiisi ramadaan. Xam nga alxamis lañ um. Sëñ Tuubaa nee na bu ngeen umee yawmal xamis, bisu alxamis, fa fii kajjin bil jiimi tilka tustabaan. Keef ñaata la?
Keef 20 la.
Jiim?
Jiim 3 la.
Kon guddig 23 mooy laylatul xadr, alxamis lay doon.
Kon moo tax mu doon alxames jii di ñëw.
Waaw.
Di 22 heures,
22e bëccëg. Waaye guddi gi di guddi 23, buñ naa fi laalee 23 mooy laylatul xadri, ñu xëy muy àjjuma. Loolu la Sëñ Tuubaa waxoon. Ca xasida ga sax fa mu jeexee, daf ni tuwaafiqal jumaata witran abada.
Dëgg la.
Waaw. Fa mu jeexale bayit bu mujj yi ci xasida gi, daf ne tuwaafiqal jumaati. Laylatul xadri saa buy ñëw na ngeen xam ni day dëppook àjjuma. Day xëy muy àjjuma. Witran, àjjuma ja day tóol. Àjjuma ja day nekk 17 mbaa 19 mbaa 21 mbaa 23 mbaa 25 mbaa 27 mbaa 29. Moo tax mu wax ni wa in yalux yawmal xamiisi ramadan, mooy weer wi ñu nekk. Fa fii kajjin bil jiimi tilka tustabaan. Kajjin mooy guddi nuit du 23. Te catal xasida ga nag, ba mu limee ba yegg, parce que mu ngi ko tàmbalee lundi, ba mu limee ba yegg ci dibéer la wax ni wa hiya fii ma qaalahu ahlul huda. Lii ma wax nag na ngeen xam ni mbooleem ku jub moom la wax. Tuwaafiqal jumuata day dëppook àjjuma, witran àjjuma ja day tóol abada faw. Kooko Yàlla xamal li gaa yi xamul, moo ñu génneel laylatul xadr ci forme boobu. Moom Seex Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, nga xam ni altine ba dibéer bis buñ ci um, Sëñ Tuubaa wax nañu kañ la laylatul xadri. Soo xamee bis bi nga um rek, xam nga ban bis mooy doon laylatul xadr. Waaye alxamis ci guddi la, ñu xëy muy àjjuma, àjjuma ji tool. Yaa ngi tudd léegi doomam ju baax ji nga xam ni moom la Yàlla séddee laylatul xadri, muy soxna Maymunatu Suxra. May faral di wax ci sumay waxtaan yu bari, ngeen di dégg ma koy wax, ma naan ku dul doomi Sëñ Tubaa ju góor, doomi Sëñ Tubaa ju jigéen la gën. Soxna May firnde la ci. Sëñ Tubaa bi muy ñaanal doomam yi, ñaanalul góor ñi bàyyi jigéen ñi. Daf ni Yàlla na nga barkeel ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi. Waliya baarik fil banina wal banaat.
Bi suuratin awwaluha.
Bi suuratin awaluha Wal aadiyaat.
wal aadiyaat.
Wax ko feneen ni akrim bi xaali xaami ayaali yi. Raa'i rijaali mais xisni nisaa yi. Yaral ma góor ñi mais sangel ma jigéen ñi. Moo tax doomi Sëñ Tubaa ju góor ku dul moom doomi Sëñ Tubaa ju jigéen la gën. Ku dul doomi Sëñ Tubaa ju góor rek doomi Sëñ Tubaa ju jigéen la gën. Soxna May mii nga xam ni moom mujj feeñ ci njabootu Sëñ Tubaa firnde la ci. Ku Seex Mustafaa Mbàkke fonkoon la moom soxna May Munatu. Daana wax ni bi may ndaw damaa yaakaaroon Seex Mustafaa du doomi borom Tubaa, taalibe Sëñ Tubaa buñ ñu dénk la. Ndax bu ñu masaana xéewlu ba noppi day tàllal baax bi ni fomp leen fii mbubbum seen taalibe bàyyi la, te booba mooy xalif général des mourides. Nee na noona Seex Mustafaa doon defeek ñun ci fonkeel. Moo taxoon ma yaakaar ni taalibe borom Tubaa bu mu ñu dénk la rek. Nee na dem naa bay mag door a xam ni Seex Mustafaa mii doomi borom Tubaa la ndekete. Sëñ Fallu Mbàkke noonu la ko fonke woon. Laylatul Xadr bi mu koy tàmbali xilaaf ak sëñ Fallu Mbàkke la tombeel. Waaye lu ne soxna May jëflante ne woog sëñ Fallu. Sëñ Fallu xam nga daa gëm sëñ Tuubaa.
Dëgg la de.
Soxna May, sëñ Fallu Mbàkke gane si na, lu garaaw laa lay nettali. Sëñ Fallu gane si na sëñ Mouhamadul Habib, way jur sëñ Seex Asu Fay mii. Darul Moxti. Booba soxna May kër sëñ Seex Awa Balla. Sëñ Fallu gane ba ngoon dellu Tuubaa. Soxna May yónni bëkk néegam ni ko damaa bëgg nga dem ba Touba nga ni sëñ Fallu Mbàkke xaw ma woon ni nit dina ñëw ci dëkk fekk fa doomi sëriñam mu gane ba ngoon jot mu dellu te nuy siwu ko. Te taaw yi sëñ Fallu yee ko mag. Bëkk néeg bi yegg si yëglu sëñ Fallu Mbàkke Touba. Sëñ bi jóge na Daaru Musti ñëw Touba, bëkk néeg bi soxna May yëglu ko, mu ubbi ni ko lu mu wax, mu ni ko Nee na xamul woon ni nit dina ñëw ci dëkk fekk fa doomi sëriñam mu gane ba dellu te jàllul nuy jikko. Sëñ Fallu génn ni chauffeur bi taalal woto bi. Mu taal, mu duggaat ci. Booba nag yoon yi melul nii, neexewul nii. Sëñ Fallu dellu ba Daarul Mooti, wàcc kër Soxna May, mbooloo mi màbb. Sëñ bi ñëwaat na ma wàcc loxo moo kenn nuyu, sama doomi sëriñ ji rek laay nuyu si. Foofu fii Soxna May jaar na fekk sëñ Fallu. Lu ne la ko daa def loo mas na koo fekk mu toog, mbooloo mi wër ko, mu ne ko damaa bëgg, fekk sëñ bi waaj pour fatu, mu ne ko damaa bëgg nga jàngal ma xasida sàngam te waye ko nangam. Fallu ni may mu natu mag mag mu sonn gone di ko wayloo. Tega maa dimbali rek. Mu ne ko ah kon maa ngi dem, bu dee mënoo ko. Nee na mu dox juróom-ñaari jéego, mu ne ko ñëw ñëwal may mu natu, ñëwal ma defal la li nga bëgg. Ma yow kat merum Yàllaa ma gënal sa merum baay. Merum Yàllaa ma gënal sa merum baay. Soxna May ni tekk, mu ne ko ndax Yàlla kat boo ko merloo léegi balu ko léegi mu baal la léegi, waaye sa baay ku ko merloo bu la baalee sax Yàlla du la bal.
Allahu akbar.
Daal di defal soxna May li mu bëgg sëñ Fallu Mbàkke. Sëñ Saliou mii waxoon na bàyyi na bay gerte te soxna Maye tax. Daa xëy jaar ci moom kër sëñ Cheikh Awa Balla, jaar ci moom di déqi ji moom sëñ Saliou. Soxna May waajal ko ay xéewal, mu ni ko damay dem, ñaanal ma jóg. Soxna May ni ko maa ngi doon waaj ay xéewal, mu ni ko damay déqi ji te mbooloo maa nga fa di ma nekk, ma bëgg nga bàyyi ma rek ma dem. Mu ni ko kon, mu ni ko soxna May ni sëñ Saliou xaw ma woon ni déqi sa tooli gerte moo la gënal yenn ndoog doomi sëñ Touba. Soxna May, sëñ Saliou wax nañ ni mu daal di toog ni bàyyi na bay gerte moom, nga xam ni dañ koo forcé waat pour mu bay gerte ndax baat bi mu dégg rek. Nii la soxna May tolloon ci doomi borom Touba yi, ñoom ñëpp a ko fonkoon waggar ko ndax moo mujj ñëpp ci sëñ Touba nag.
Dëgg la.
Soxna May mujj ñëpp ci sëñ Touba. Mu sos guddi gu mag gii, Yàlla dimbali ko ci muy jëf ju Yàlla nangu, mu féetewoo ko ci kër sëñ Touba. Waaye Yàlla nangul na nangul ko ko nag, ndax Yàlla moo ñu xéewale ci weer wu màgg wi guddi gu toll nii. Sëñ Touba wax na ko, yaa sahra rabbin karimin fiika jaadalana bi laylatil qadri zaatil fadli wa raadi.
jaadalana
Muy guddi gu màgg, Yàlla na nu ko fekke.
Amiin.
Ren waaye Yàlla na nu ko fekke déwén. Fekke yombul waaye yomb na Yàlla.
Amiin.
Yàlla nañ ko fekke déwén.
Amiin amiin.
Ndax ñun ñii ñëpp nekk fi nag, ku ci ne ci ñun diggante daaw ak ren xam nga koo xam ne xam nga ko ba xam ko xel mu faatu. Kon fekke yombul. Yàlla na nu fekke déwén.
Amiin amiin.
Ci barke sëñ Touba.
Amiin amiin.
Li nga wax ci diggante sëñ Touba ak koor nag mooy diggante sëñ Touba gépp jaamu Yàlla.
Ak téere ba.
Diggante sëñ Touba koor mooy diggante sëñ Touba gépp jaamu Yàlla. Sëñ Touba amul genn jaamu Yàlla guy jub si muy stressé.
Déedéet.
Waaw, yàkkaw li ko rek la lay def. Jaamu Yàlla gu mën a doon bu jub see sëñ Touba yàkkaw li ko lay def jaamu Yàlla gi.
Wallaay.
Gi nga ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi bi mu wax, mel ni bi mu koy wax ci environnement bu normal la nekk, te fekk ma nga ca àll ba moog Yàlla kese, te mu leer ko ni fii weer wi di feeñe ak bis bi nga xam ni moom la nuy wari du ma fi teg cin te du ma gis lu cin togg. Mu naan ko ahlan wa sahlan wa tarhiban. Sëñ Tuubaa ba muy wax weer wi ahlan wa sahlan wa tarhiban gisul lu cin togg, te leer na ko ni 30 jours yi du ci gis lu cin togg. Mu naan weer wi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi, naa ko laa zilta dayfan kariman.
Zairan fakan.
Mosoo dañ di gan gu tedd. Te xoola moom bi mu koy wax, jamono bi mu koy wax moom daan nga mosug ñax ba ngay mosug ñax, amoo lu dul ñax boobalee Bamba. Foofee mu doon moseg ñax, foofa la waxe weer wi la zilta dayfan kariman zahiran abadan mukarramun bi xiraa taati.
Wasal.
Xoolal nee na ko man li ma lay terale bi xiraa jàng alquran, taati topp Yàlla ak topp Yàlla. Kon sëñ Tuubaa lii borom xam-xam yi naan dañuy muñ ak jaamu Yàlla, muñ ak mooy Yàlla, fekkul sëñ Tuubaa fekku ko ci muy muñ ak jaamu Yàlla. Moom jaamu Yàlla plaisir la ci moom, plaisir bi nga xam ni moo la neex nag du looy muñ, lu ñuy muñ lu leen lu naqari la. Saa boo déggee muñ xalaatal ni neexatul, te sëñ Tuubaa jaamu Yàlla daa neex ci moom.
Te moom lu ko dal sax day neex ci moom, ndax amri wa ma faala bi fahuwal jamil.
Fa huwa al jamil, lastu ufawidu ila gayri al jalil amri wa ma faala bi fa huwa al jamil.
Lu mu def rek a baax.
Waaw, lu Yàlla def neex na. Bu sama kër gi tàkkee, bi mu neexee Yàlla la ma noppee naqari.
Wallaay.
Waaw, sëñ bi boo gisee mu jaamaarloog tubaab bi, jaamaarloog tubaab bi ba dellusiwaat am ndam ci ñoom, mooy daf leen a teel a comprendre loo ni lu ngeen def sax bu jàllee Yàlla la neex, kon neex na ma. Lu ngeen essayé ci man bu jàllee Yàlla la neex. kon neex
Huwa allazi lam ara xayrahu wala araahu fi shay'in. Daaw leen gis sax.
Hëdaa wana wala. Moo tax mu wax feneen ni lastu axaafu durra xalqin baada maa fawattu amriya ila rabbi sama. Lastu musumaa ragal lori mbindéef gannaaw bu ma jëlee samay mbir wékk ko ci borom asamaan si. Mu dunde noonu julli, dunde ko koor, dunde ko mbooleem jaamu Yàlla yi, lu mu ciy def day bëgg. Boo déggee ñu naan la sëñ Tubaa buñ masaana nodd, bu déggee nodd gi fekk mu yor dara da koy sànni, sëñ Tubaa romb na foofu. Waaye mbégum daw defi li Yàlla bëgg gi, defi santa wuy ji santaane bi Yàlla bi. Xoolal li mu wax ci julli rek. Ñu laaj ndax ñàkk julli araam na, sëñ Tubaa ni waxuma ñàkk julli, yéex a jullee araam.
Cey, dëgg la.
Sëñ Tubaa nee na yéex a jullee xaraam. Li tax yéex a jullee xaraam, nee na baat bi, baatu mawxuutaa bi am ci aaya bi moo tax.
Waaw.
Inna salaata kaanat alal muminina kitaabam Mawxuutaa.
kaanat alal mu'minina kitaaban mawquuta.
Sëñ Tuubaa nee na baatu mawxuutaa bi am ci aaya bi moo tax yéex a julli araam.
Heure limitée.
Waaw, rendez-vous bi mu am, bi mu doone bi mawxuutaa duggee rek ne sëñ Tuubaa ci la wax ni ci la yéex a julli araam, yéex koo def daa araam parce que mawxuutaa moo tax. Te kat loolu man dama koy firndeele loo xam ni ñun ñëpp ñoo ngi koy dund nii, fekk nañ ko ci jamono. Procureur fi mu toll nii, procureur bi bu fekkoon dafa lettre am bi daa ñëw sama kër wala message bi, ñu ni ma nee na nga ñëw wuy si ko suba ci 15 heures, maag sama mbokk yëpp suba ci 13 heures fa la ñuy fekk.
Waaw.
Am déet?
Dëgg la.
Te bu neexee Yàlla mi nga xam ni mooy julli lu tisbaar ci 14 heures, bu ko neexee mu rey procureur midi.
Wallaay dëgg la.
Du ma ko fa fekk. Waaw, pourquoi bu ñu procureur woowee ñu jiit fa heure bi, te ki nga xam ne bu ko neexee procureur du fanaan woo ñu, ñu koy yéexal? Moo tax sëñ Tuubaa ni la, sëñ Tuubaa mi nga xam ne moo xam Yàlla tey dunde Yàlla ni ñu war a dunde Yàlla, mu wax la ni waxuma la ñàkk a julli, yéex a jullee xaraam. Moo tax ma ni la lii koor ci sëñ Tuubaa mooy mbooleem jaamu Yàlla yi, xeeti jaamu Yàlla yi. Diggam ak Alxuraan nag moom day leneen. Parce que dafa am niveau bu sëñ Tuubaa fekkoon Alxuraan. Alxuraan bi mu wàccee ci rasulullahi
sallallahu alayhi wa sallam.
Ñii di ñu wax ahlu bidaa, ñii di ñu wooye ahlu bidaa, dañoo waroon a tàmbale ni téere bi moom, kaamil bi, ñoom duñ ko tiim.
Ñoom ñooy waa ahlu mbir te mbir.
Waaw, ñoom kaamil bi lañ wartoon a tiim rek, comme ñun ñooy ahlu bidaa, ñoom waruñu woon a tiim kaamil bi. Xam nga lu tax? Yonent bi bàyyiwu fi kaamil bi. Yonent bi bàyyiwu fi mushaf boo xam ni ci diggante ñaari feggu la nekk. Sayyidina Muhammad bàyyiwu ko kaw suuf. Alxuraan ju daje ñu ni mu ngi nii, kaamil bi, Fatiha ba minal jinnati wa naas, yonent bi bàyyiwu ko kaw suuf. Loolu gannaaw xaswatu Yamama ci la kaang ñu bari faatu ci xaswatu Yamama. Bi Yamama jàllee, ginnaaw rasulullahi la xaswatu Yamama. Ci xilaaf ak Seydina Abu Bakar lañ ko xare boobu Yamama. Bi mu jàllee ci la Seydina Omar ibnu Xataab moo wax Seydina Abu Bakar Siddiq ni ko xare bu mel ni Yamaama su amaatee alxuraan dina raaf, ma bëgg nga dajale ko. Seydina Abubakar ni ko alkande dal na ma ba may def kon lu yonent bi defuloon, mooy dajalewu ma. Seydina Omar insisté ba yegg ak moom ci nan ngay def jullit yiy juddu fii ba mu jug jamono te seen xàq ñu am ko ci war a fekk, war fee fekk alxuraan, te yow mii yaa teewal rasulullah ci jamono
sallallahu alayhi wa sallam.
Ci la door a woowee Zeydu ibnu Zabit, digal ko ndajale ma. Moo dajale téere bi, Zeydu ibnu Zabit moo dajale alxuraan def ko ci benn mushaf jox ko Seydina Abubakar.
Muy dox di dox di dox di dox di dox ba egg ci fii suñum réew, l'islam duggu Afrique ñëw sunum réew, ñu dem ba yegg ci ku mokkal alxuraan da nga koy laawaane. Ba mokkalee alxuraan ci am penc ngay ñëw soonu naan kan mooy kàng ci dëkk bi, dégg naa ñaw lu caay ju mag a mag nag. Sëñ Tuubaa foofu la fekk alxuraan bi mu fiy ñëw, dafa fekk alxuraan tumuranke, joxuñ ko benn cër, ndax ki mokkal alxuraan ba koy laawaane day teg téere bi soonu ci. Ak alxuraan ni mu kawee, lu ñu la wax ni moo gën Sayyiduna Muhammad ni mu kawee, foofu la yegoon. Sëñ Tuubaa ñëw jële alxuraan foofu yóbbu ko fa wàccuwaayam ne, di ko bindulu, di ko mokkallu. Sëñ Tuubaa da daan wax ci kër boppam ni su ngeen ni yónnee fii ak ku wattuwul moo ngi fi, bu leen yónni ku wattu. Fii ak ku mokkalul alxuraan moo ngi fi, bu leen yónni ku mokkal alxuraan.
Cey.
Sëñ Tuubaa loolu daan wax, bu ngeen ni yónnee fii ak ku wattuwul moo ngi ci kër gi, bu leen yónni ku wattu. Moom ci boppam bu demoon ba mënta ñàkk a yónni koo xam ne daa wattu alxuraan, bu kooka naree ñu ko danaan ko doxal, li ci sa dënn bi du nekk ci dënnu xale, dënnu gone, doxal, bul daw. Maanaam li nga yor daa diis, bul daw. Alxuraan ji nga yenu daa diis. Waaw, li ci sa dënn daa diis, ndax Yàlla waxoon njool Màkka nag ni ko inna sa nulqi alayka xawlan Saqiila.
saqilan.
Wax nañu yonent bi bu fekkoon dogee na toog dendaan dendale ay tànk, poojam tegu ci sa wetu pooj, bu wax yu di wàcc ci moom ni pooj bi di vivre boo muy day damm sa pooj.
Gëléem sax daawu ko attan.
Bu nekkee ci kaw giléem, bu Jibril ñëwee ak message yu Yàlla bi, gëléem gi day yës, du attan diisaay bi. Yàlla wax ni summa awrasna alkitaaba allazina stafayna min ibadina. Yàlla yenkee walla alxuraan nekk ci sa dënn, bu la Sëñ Tuubaa masaana yónni, boo bëggee daw danaan la defal ndànk, ndax li ci sa dënn bi. Sëñ mag bi daan wax ni bu ma séenee ñaar ñuy dox, dinaa xam kan moo ci gën a diis ci kaw suufu si Yàlla si, ndax ki ëpp li mokkal ci alxuraan mooy gën a diis ci kaw suuf si. Lii Sëñ Tuubaa moom la daa wax. Moo xam lan mooy alxuraan. Sëñ Tuubaa moo xam luy alxuraan, moo xam valeuru alxuraan. Moo tax bi Yàlla waxee summa awrasna alkitaaba allazina stafayna min ibadina, moom rek moo ni awrasani rabbi. Ku ne jaar nga fi, ku baax ku ne ñëw na fi diggante Sëñ Tuubaa ak Rasulullaay, waaye aaya ba moom man mii la Yàlla waxoon njool Makka ca téere ba, moom Sëñ Tuubaa ko wax. Summa awrasna alkitaaba allazina stafayna min ibadina, mu ni awrasani rabbi kitaaballaahu fadlan wala ilaha illa allaahu awrasani laahu kitaaballaahi wa jumlatil kutubi bi hizbillaahi. Sëñ bi noo demee ak téere bi? Mu ni farra li kalkali kitaaballaahi. Farra daw na, fu mu daw jëm? Li kalkali ci sama dënn bi. Lan moo daw jëm ci sa dënn bi, Sëñ Tuubaa? Mu ni kitaaballaahi daw na seey ci sama dënn bi. Wali yaddi wa xustu ajrallaahi. Ni ko sama dënn bi mokkale rek la ko sama loxo yi mokkale. Moo tax Sëñ Tuubaa daawul ubbi téere ñaari page. Sëñ Tuubaa lu mu mas a seet ci alxuraan, lu mu mas di seet ci alxuraan, bu ko téyee téere bi, bu koy xar rek ci li muy seet lay dal moom. Du mu ubbi page. Xam nga looy seet da ngay def nii di xool fu mu toll. Sëñ Tuubaa téere bu mu téyee alxuraan, saa bu ko masaan a téye, bu xaree rek fi mu soxla la jëm. Buy xar téere bi rek fi mu soxla lay dal, wax la lim la ci bëgg a wax. Boo ko joxee téere bu ko téyee dina xam ndax mat na wala matul. Sëñ Tuubaa ku mas ni saa alxuraan bu téyee dina xam ndax mat na wala matul. Dina xam bu manqué it fan la manqué. Boo ko masaana jox alxuraan it bu ko téyee dina xam ki ko bind mas naa mooy Yàlla wala musta mooy Yàlla. Moom Cheikh Amadou Bamba ci gànnaar dafa am sërif bu mu binduloo kaamil ni ko dama ciy waxaf. Sërif bi di ko bindal di ko bindal ba toqi. La mujj mu sant ko ab jarbaatam ca jamonoy gànnaar. Jarbaat ba góorgóorlu ba yeggale téere ba, sëriñ bu mag bi ñëw ci sëñ bu mag bi puus ko téere bi, sëñ bi dangu téye tuuti ni ko li dale sàngam ba mineel ji na ci wanaas, ana ku ko bind? Mu ni ko damaa toqi woon binduloo ko sama jarbaat. Mu ni ko demal bind ko, yow laa wax nga bindal ma ko. Sëñ Tuubaa du jàng ci téere boo xam ni ki ko bind mas naa mooy Yàlla.
Dëgg la.
Xafistu zikraka bi qalbi wa yadi Yaa baaxiyan ab xaytani bi la fi yadi. Xam nga lu ko dëggal bi xal bii wa yaddi, li ko dëggal mooy kilifa ga ko joxoon téere ba nga xam ni moo ko bind, def ko ci jaafirab der, laxas ko ci malaan, jox ko ko balaa làqar ci malaan mi ni ko waaw góor wow na ko, waaye fa farriqan kazabtum, kalimatu kazabtum del gu tooy ga da nga koo fàttee sadda. Benn sadda moo manqué ci kaamilu alxuraan, benn sadda. Mu wax ko ko wax ko fan la. Sëñ Abdou Lahad Mbacké ko nettali. Nee na wallaahi ba ñu ubbee kaamil ba danoo fekk muy noona. Ku koy sëñ Tuubaa ak alxuraan. Yàlla nag moo waxoon ni ku ngëb téere bi te doo faat waxtu, man yàlla duma delloo way jëfkatu lu rafet bi. Wala zina yumassikoona bil kitaabi wa axaamu salaata inna la nudiu ajral muslihiina. Wala zina yumassikuuna bil kitaabi, mu ni massaktu bil kitaabi wa axaamu salaata, mu ni za iqaama li salawaatil xamsi bistiqaama. Kookoy sëñ Tuubaa ak alxuraan. Damay faral di wax ni aaye alxuraan yi bu fekkoon ay ndab lañ, aaye bu ci nekk sëñ Tuubaa wutal na la kubéer. Ber gii ko yàlla bel ci lépp loo xamante si nii jullit yépp la ko yàlla santandoo, moom mu jël engagement wu boppam, moom Seex Ahmadou Bamba. Mën naa la ko tàmbileele ca sóoratu Fatiha, aaya ba ca digg Fatiha, nga xam ni dañ koo séddoog yàlla. Ñun dañ ni ko iyaaka, dellu si ni naabudu wa iyaaka nastainu, def ko pluriel, jamu ko. Moom sëñ Tuubaa bi mu ñëwee daf ko def singulier, mufrat ko. Li tax mu mufrat ko mooy ci boppam la ko jëmee. Dañu iyaaka abudu wa astainu fa innaka al ilahu wal muinu. Iyaaka abudu wa astainu mooy yow yàlla, man Ahmadou Bamba, yow kott laay jaamu, ci yow kott laay sàkku ndimbal, ndax yaay yàlla mi ñu war a jaamu. Fa innaka al ilahu, yaay yàlla mi ñu war a jaamu, wal muinu, yaay dimbalaa kon bi ñu war a sàkku ci yow ndimbal. Sëñ Tuubaa moom assuré na boppam, nee na du sàkku ndimbal ci kudul yàlla, du jaamu kudul yàlla. Ñoom Saliou Samb nag, bu leen yàlla xiiree ci ñu julli suba di ko jaamoo yàlla, bu ñuy jaamu dinañ jàng iyaaka naabudu wa iyaaka nastainu ci julli suba gi, waaye bu midee ñu dem kër sëñ Abdou Lahad Bousso Maram ni ko damaa soxla nangam, kon wa iyaaka nastainu dàqu na.
Dëgg la.
Ñun dañ koy wax suba weddi ko balaa midi. Wa iyaaka nastainu dañ koy wax suba weddi ko balaa midi. Ñun sëñ Tuubaa nag moo tax mu aj loxo bi, moom waxul naabudu, mu ni ko iyaaka aabudu, man Ahmadou Bamba de yow laay jaamu, wa astainu, yow it kott laay sàkku ndimbal ci yow, ndax fa innaka al ilaahu, yaay yàlla mi ñu war a jaamu, wal muinu, yaay dimbalaa kon bi ñu war a sàkku ndimbal ci yow. Lu ci topp? Iyaaka naabudu wa iyaaka nastainu, lu ci topp?
Ihdina siraatal mustaqim.
Ihdinas siraatal mustaqim, mu ni hadaaniyallahu ala siraati al mustaqimi lastu za ifraati. Li ngeen doon ñaan yàlla, yàlla may na ma ko, man Ahmadou Bamba. Yàlla daal jubal na ma ci siraatul mustaqim. Jërëjëf.
Jërëjëf Serigne Saliou Samb. Danaa ñëw, am naa beneen question boo xam ne dinaa la ci dugal, ndax ci événement yi weeru koor gi la ak yoon wi. Waaye sëñ bi ci boppam dafa ñaanoon yàlla ne ko wajaal bi jaahil Mustafa xayaati riayatal quraani.
Zil aya zil ayaati.
Na nga def sama dund gi mu nekk dund gi nga xam ne mooy sàmm alquran.
Sponsorisé téere bi.
Moo nekk sponsor officiel numéro 1 bu alquranul karim. Moo tax boo demee Touba doo fa gis sax jàkka joo xam ne moom alam taraak suuf lañ fay naafila, daanaka doo ko fa gis. Boo ñëwee fii Ndakaaru, li fiy kéemaan mooy jumaa ju dul jumaay murit di naafila kaamilub alquran. Loolu mooy kéemaan ci feneen fu dul Touba. Waaye Touba moom naafila fa kaamilub alquran, xale yi am 10 ans ñoo ko fay def, ñooy taxaw ca kanam di tari alquran ji, jekk ko lool, man ko lool. Waaw, loolu nag ndonol sëriñ bi la, alalam la, moo ko moom. Moo tax mu demee noonu ci ay waa këram. Daanaka lu ñu fi teg sax waa Touba jël ko ci concours alquran. Sëñ Basiru, intervention sëñ Saliou bi am na solo lool. Loo ci njëkk a sànni ni laaj wala intervention?
Waaw, man de fi muy sànni sama kàddu rek mooy li nga wax ci alxuraan ak sëriñ bi. Comme ni nga wax rek, boo demee Touba ay xale yu ndaw ñooy naafile. Loolu sax.